Mbokki julli di mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen saw daate ka safoo, di leen damoo ko titro, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Bu ko defee ma ñëw ak yéen ci li nga xam ne moo di yéenekaay yi. Moussa Ndioubare Mbaye waa fak suñ bagal mbay peex, tey lan la ñuy indi la Ligue des champions tey lay démarré. Ba tax na dégg mu am li nga xam ne moo di équipe bu mag bi, bu tedd bi, bi nga xam ne moo lamboo lépp daal ci li nga xam ne moo di compétition bi nga xam ne maam ñoo naan Ligue des champions daal. Ba tax na daal maam ka nga xam ne maam moo di Real Madrid daal àgg na fële ca Milan AC. Ba tax na daal tey lëfër suba ci mercredi daal ci 19 heures daal lañ war a commencé li nga xam ne moo di lëfër lëfër jë. Ba tax na ki nga xam ne maam moo di Barcelona Bayern tey jii la. Ba tax na maam fi Njumbori mii di wax ak yéen nii daal, ba tax na daal moom moomu daal am na gént gum ci gént. Ba tax na gént googu noonu daal moo di lan? Moo di 9-0 daal moom gis na ko ci la nga xam ne moo di match boobu daal ci biir gént gi. Ndax maam sa ak géntam nag da daan doon dëggam, daawut doon dëgg. Déedéet, man samay gént daawut doon dëgg. Ba tax na daal maanaam gis nañ ca daal grand sûr bu mag boo xamante ni daal damm moom def na ko ca de. Waaw, ba tax na dégg nga maam 9-0 yooyu noonu daal fan lay féetee? Loolu daal mooy question bi moom la gars yi taaj daal ci table ji. Ba tax na daal jëmmi lëfër lëfër ji daal diggante Barcelone Bayern na tey jii daal la revanche bi, ndax dana fa waa Bayern na dañuy dikk tullante jaar fa ñu jaaroo noonu déet, wala waa Barcelone dañuy dikk na leen da ngeen jaar fa ngeen jaaraatoo noonu déet. Ba tax na daal lëfër lëfër ji daal tey jii daal la nar a doon daal ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.